Voilà, tey ñu ngi fii ci écurie bi nga xam ne mooy écurie suñu papa Boy Bambara ak ànd ceeg écurie Doudou Bakassar, ñu ñaari champion yu mag. Waaye ci loolu, ginnaaw bi ñu fi teyee, fekk nañ fi ki nga xam ne tamit doom la si suñu papa jooju di suñu papa Boy Bambara. Ñu ko ñaan Yàlla, Yàlla dolli ko wér, yàggal ko fi ak mboolem koo xam ne ji da nga tollu diggante. Tafa, tey nii biñ ñëwee fekk nañ la fi, ñu jox la kàddu gi rek, yow it nga wax ak askan wi, surtout supporters yi ak fans yi namoon nañ la. Ñuy laaj Tafa Boy Bambara si lañ la ne.
Waaw, asalaamaaleykum. Maa ngi nuyu waa àdduna, di nuyu waa Sénégal, di nuyu waa Grand Dakar, di nuyu waa Bentali, di nuyu waa usine ñaari tali ñëpp ak Taïba Grand Dakar, ñun ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi, di sant suñu ñaari waajur. Et Tafa mu ngi ci lim nekkoon depuis boobu, ñu ngi suñuy entraînement di jàppale suñuy rak. Xam nga, comme Yàlla def na amaguma combat tamit, du ma tëdd di nelaw, dama ciy nekk rek, ndax dañu ne baykat ci tool yi quoi. Waaw, boobu ba léegi ñu ngi ci tool yi di toog di déglu gars yi. Tafa daal mu ngi ci entraînement am di déglu ko fëgg buntam, waaw.
Mais Tafa, niñ la xamee woon, macha Allah, nga doon yëngal arène bi, ñu dem ba mu yàgg déggatuñ la wala kii lan la waral, da nga tekki ngembali wala?
Non, tekki ma ngembali, parce que man bu fekkoon ni tey jii bu desoon tey jii rek pour ma bëre ci sama bopp, man damay bëre. Kon chaque jour, chaque dimanche ma bëre, ndax dañ koy def comme niñ ko daan defee mbapat yi. Ñun fu ñu mësaan a dégg mbapat, muy vendredi, jeudi, lundi ba dimanche, dañ koy bëre ji. Mais comme tey jii yow man mënu ma tëggal suma bopp, promoteur yi ñooy tëgg. Te tamit xam nga nit tamit sabablu rek nga mën. Ñun dañuy def li ñuy def, entraîner, toog xaar. Mais am na ci yenn combat yoo xam ne dañ la koy wax, mais tamit xam nga du am finition daal, waaw.
Maanaam ay promesse rek lay doon quoi.
Waaw, parce que gars yi dañ lay wax diw ak diw ba ñu commencé kii, ñu bàyyi décroché fii dem feneen, xam nga, wala ñuy wax la prix combat yoo xam ne tamit xam nga nit ku nekk xam nga lu jaadu. Ñun bëre mooy suñu métier, mais tey jii buñ ci gisee tey jii lii daf ñuy jariñ rek, dañ koy jël daal, waaw.
Tey nii en tant que nga nekk doomu mbër, juddoo ci mbër, xam lan mooy mbër, nga fekk sa doomu ndey muy waajal combat bu mag di caat digganteem ak tamit sa beneen doomu ndey di Modja. Tey boo doon def pronostic wala di jàng ci li nga xam ni mooy diggante ñaari mbër yi, ban analyse nga si def?
Waaw, analyse bi may wax ci sama mbër laay wax daal. Ma koy wax mu yokk góorgóorlu, yokk jom, wane fula, wane fayda. Yaa ngi dégg, xam na ni ki muy dajal tamit du cuune, Modou Dia du cuune, ndaanaan la ci bëre tamit. Te tamit lamb am na foo xam ne boo fa tolloo dootoo mayeti dara. Te damaa yaakaar ni loolu war na jeex fii, loolu jeex na fii ci Grand Dakar. Amatul lu ñuy maye, maanaam ñun li ñu moom ci làmb dañ ko war a dem jëli quoi, waaw.
Ci loolu tey yow boo amoon benn gis-gis boo xam ne ji da nga ko am ci ni làmb ji doxee, takka tembe gi ci nekk, lan lay doon?
Waaw, mais xam nga dañoo làmb ji bu tagga tembe ci gars yi la rek, ci gars yi la parce que.
Gaa yan gaa yi dañoo bari façon.
Non, parce que ñoom ñiy tëgg làmb yi, promoteurs yi, ñoom la quoi, ci ñoom la. Parce que tey jii kenn ku ci nekk boo defee li nga war a def rek, yaakaar naa ni coow du bëri, ndax benn kenn ku ci nekk bu seetee ki mu bëgg dem jëli ko. Mais bu xëccoo amee rek, réeroo day am, te bu réeroo amee day xaw a métti. Mais ñoom tamit Yàlla def na ba ñu ñoom ba ñu déggoo def seen association ba doon ñoom ñëpp benn. Kon mbëri tamit war nañ mën a nekk benn, xam nga, war a mën a xam a jàppante, xam ne ñun ci lii ñuy liggéey moom moo ñuy may quoi. Kenn parce que léegi da ngay gis koo xam ne dañ koy war a jox kii, mu ngay yóotu loo xam ne tey jii di jéem a jéggi. Gars yi dañuy xoola, mënooy nekk CPI ba pare bëgg a dem classe kii. Affaire yi da ngay passé, da ngay passé def ay bac, ay kii noonu ba jàll ba ñu ne la admet nga soog a kii. Waaw, mais da ngay ñëw jékki-jékki foo bi war a doon rouge, ñu defal la ko vert, nga ne fëx dem. Ñaari combat, benn combat nga ne taj taxaw. Ñun li ñu bëre ci làmb, booy yi bëre wuñ ko. Ñun deuxième combat, troisième combat dañ koo bëre ba dee. Boobu benn télé rek moo fi nekk. Dañ koo bëre ba dee, balaa nga naan par déggoo li ma la xoola, làmb ja jeex na. Mais xoolal léegi benn combat ngay bëre, public bi, kii bi, stade bi xaw a brouillé nii rek, ñu jox la grand combat. Dafa yomb ci booy yi. Léegi nag ñi nga xam ni mënuñu bëre, booy yi mënuñu bëre, coow rek ren indi ci làmb nii, mais mënuñu bëre, jàngaluñ leen bëre, xamuñu bëre, ndax ñun dañoo jaar ci mbapat.
Waaw, booy yan nga, booy ñan la?
Waaye booy yi bëri na, booy yi booy mooy mbojo mbojo gu ndaw gi rek.
Mbojo mbojo gi ñan la?
Waaye xam nga rek làmb yaa ko gën a xam, voilà.
Ay favori lañ leen di
Favoriser quoi.
Favoriser quoi.
Boo leen gisee ñuy bëre, nga xam ne mbër yi dañ leen a bàyyi.
Billaahi wallaahi taala, ñun jamono ñuy bëre, ñun Djily Mbaye, ay ñoom Tafa Gueye numéro 2, ay ñoom Pape Sène, ay ñoom Birahim 2, boobu làmb neex na. Buñ grand combat, déggoo li ma la wax, petit combat yi moo koy dàq. Mais léegi petit combat yi ñuy teg nii moo tax yenn amateurs yi nangootuñ dem làmb. Mais xam nga tey jii am na ci làmb yoo xam boo ko tëggee, am na amateurs yoo xam dañuy dem. Gars yi nañuy boole mbër yi mën a bëree te nga xam ne bu ñu feccee mu neex, bu ñu tuusee, bu ñu bëree mu neex. Dañ leen di boole te bàyyi mbuutaa mbuuj gi, pepe gu ndaw gi, yoos bi. Nañ bàyyi yoos bi, waaw, tey jël ci jën yu dijj yi, waaw. Waaw, ñun dañuy wax ni ñun ay doomi Grand Dakar lañ. Ñun dañu ne kuy wàlliyaan sa dëkk dafa tëggul. Yàlla dafa def fii lañ nekk ci gox bi, fii lañ dëkk, fii lañ xam, fii lañ am. Mais dañu bëgg doomi Grand Dakar yëpp ñu tàll nañ leen loxo, ubbil nañ leen suñuy bunt, tëjaluñu kenn suñuy bunt. Seeni doom ñoo fi nekk, nañu ñëw jàppale ñu. Dañu ne peccum liir su neexee ndey ja moo jàpp ci mbagg ya. Kon ngalawaay nañ ñu jàppale. Muy ñu ngi ñaan ci ñaari communes yi ñu seq yëpp, muy commune de Biscuiterie, commune de Grand Dakar, ak du wax tamit di lancer appel ay Ndioguli, ay ñoom madame Dieng, yaa ngi dégg, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di tàllal loxo ñu jàppale leen te xam ne ni fii seen doom la. Làmb ji léegi affaire de quartier la, affaire de quartier la. Kenn ku ci nekk da ngay bëgg sa gox, parce que benn mbër mu daanu Grand Dakar rek, xam nga du mbër ma rek moo daanu Grand Dakar, ñëppay daanu. Boo ko bañee nga nangu ko tamit, dañ naan ah mbëru Grand Dakar ba. Bu ñu nee mbëru Grand Dakar rek jeex na. Mais dañuy ñaan Yàlla rek, Yàlla defal ñu, lafal ñu cat ci sunu combat yi ñu am ci ay ñoom caat, ay ñoom Boy Dakar ak ñoom kii, Yàlla may leen ci ndam, muy ndam lu sedd guy daal, waaw.
Jërëjëf, merci beaucoup ba Tafa. Ñooy ñu lay ñaan Yàlla may lay combat, Yàlla defal la ndam, defal ko ma lu njël. Merci Tafa.